Salaam salaam patriote yi. Non, bu bëgg gis mag mu réew dëgg mooy Moustapha Diakhaté, mag mu xamadi dëgg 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 mooy Moustapha Diakhaté. Waaye moom de moo fi saaga woon ay waajur yonent bi.
Naby Vision.
Moo fi taxaw tamit ne patriote yi moom Macky Sall ñu mu ci war a bàyyi danañ leen bàyyi, dana leen bàyyi, ñu mu ci war a jàpp dana leen jàpp, ñu mu ci war a tëj dana leen tëj, ñu mu ci war a rey dana leen rey. Dee moom yéenewuma la ko, waaye kaso ga nga ne yéene naa la ko moom. Dee bi moom wax dëgg neex la, yéenewuma la ko, yéenewuma kenn dee, waaye kaso ba Yàlla na nga fa yàgg, Yàlla na buñ la bàyyi léegi, Yàlla na bul génn léegi. Impoli xamadi. Te gis nga garde yi, dama leen di ñaan Moustapha Diakhaté paa bu réew boobu futti leen ko ba xottu taat yëpp nekk ci biti, ngeen tegal ko yow gërë ko mel ni ñu ne ci di ci def lu xeere, di ci def lu wow koŋ, ñu koy ñàpp di ko ñàpp di ko ñàpp ba taat yëpp futt ba lépp tërgën. Ah, chaque jour da leen koy jàpp leen ko foofu, da leen koy def noonu comme dafa xam.
Non, dégg naa dañ koo garde à vue paa bu réew bi. Non gars yi, pour ñi ko xamul nag, garde à vue nañ paa bu réew, paa bu réew lañ garde à vue nii tey. Paa bu réew, man ku réew mel ni Moustapha Diakhaté mii musuma koo gis. Gars yi, kii lu ëpp 5 ans wa ngi nii, lu ñaaw saaga, façon saaga bu ñaaw bu ne teg na ko suñu der bi ñun ak président Ousmane Sonko, lu nekk traité nañu ko. Pour yéen ñi ko xamul ci teel moo wax leen kan mooy Moustapha Diakhaté. Gars yi, kii Moustapha Diakhaté ma koy ñaanal Yàlla, xaw ma central la nekk, bu dee central la nekk actuellement, Yàlla nañ ko jàllale ci ginnaaw. Mooy boo duggee central ruq ba ci ginnaaw, am na fu ñu doon fanaan foofu noonu, ay kaña ñoo fa nekk ak ay mbóot ak ay jinax ak ay yoo. Yàlla nañ la jàllale foofu noonu ba lëndeeg jàmm, nga dund tàngaay, dund foofu noonu lu tar, fanaan ci karo yi. Moustapha Diakhaté, lundi Yàlla nañ la xëy defere la devant le procureur. Procureur daal lay xool ba bu neex ko, mu daal di lay def sous mandat de dépôt.
Naby
Moustapha Diakhaté, bu la yóbboo Rebeuss sa premier jour, Yàlla nañ la dugal chambre 2, chambre bu xeeñ, bu xat, bu bëri ay nit, bu tàng, bu bëri ay jinax, bëri ay mbóot, bëri ay yoo. Moustapha Diakhaté, Yàlla na nga fa def 2 semaines, ñu jël la fa yóbbu la chambre 10 ci Akon. Akon jàpp la, yéegal la ci kaw tàmbuloo kaw seeraas. Moustapha Diakhaté, barki Rasulullah, Akon boo demee Moustapha Diakhaté, Yàlla na la jàpp yóbbu la ci kaw seeraas. Moustapha Diakhaté, du loolu paquetage bu méttee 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 méttee. Moustapha Diakhaté, li ñu yàq suñu der bi yëpp ñun patriote yi, barki Rasulullah, Moustapha, sama xol laa la tibee. Moustapha Diakhaté, pour maa lay ñaan sa kàttan sa leer, Yàlla nañ ko yóbbu chambre 10, boole ko Akon, Akon boole ko booy jàpp ko, paqueté ko, paquetage bu méttee méttee méttee, bu mu génnee dina xam la lay waxat yow. Xam yow doo moroom.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey vendredi, Moustapha Diakhaté a été convoqué et convoqué à la cybercriminalité. Moustapha Diakhaté, je crois que xam ngeen ko. En tout cas, bërki démb dañ ko invité ci benn télé de la place. Il a traité 1 991 770 personnes de maudits.
Naby Vision.
Je précise bien, 1 991 770 personnes la Moustapha Diakhaté ne dañoo torox, ay nit ñu torox lañ, dañoo alku. Nee na dañoo alku. Moustapha Diakhaté li mu wax nag garaaw na, mais pour man il a dit pire que ça et il n'a pas été convoqué. Peut-être dafa nekk une nouvelle déclaration de trop, mais pour man Moustapha Diakhaté wax na lu gën a garaaw li mu wax nii te kenn convoqué wu ko. Buñ ko convoqué aussi dañ ciy ànd, parce que ñi ko war a convoqué ñoo ko convoqué, mu dem wuy ji.
Naby Vision.
Mais man de, pour man, bu ma sañoon, liñ koy conseiller mooy mu noppi, comme munul wax lu baax, comme xol bi àndul ci ñi yor pouvoir bi, àndul ak ñoom bi ñuy nekk, bi ñuy opposé wu di wax ci ñoom lu ne. Yàlla dogal tey ñu yor pouvoir bi, mu continuer ak haine boobu. Man je lui conseille, bu mënta wax lu rafet ngir Yàlla, mu noppi. Bu mënta noppi, ñu noppiloo ko, parce que aussi traité 1 991 770 personnes, nga jël baat bu ñaaw boobu teg ko ci seen kaw, te ñooñu nga lim noonu Nit ñu façon nit ñëpp nekk ci biir. Lui, il ne rend pas, bàyyiwul xel bu baax ci ne mu kàllaf am na lu ko war. Ñu ngi ba ñu ngi seetaan, ñu ngi déglu, ñu ngi xool, parce que bëri na ñu ñu convoqué. Ñenn ñi ay 15 jours lañ leen condamné, ñenn ñi dañ leen a bàyyi ñu ñibbi. Donc ñu ngi xool. En tout cas, nous faisons confiance à la justice. Ñu ngi xool. Yàlla baax na, jërë ngeen jëf.
Sénégal, nuyu naa leen.
Naby Vision.
Yéen léegi umpalewu leen ni man catholique la, doomu jàngu la. Kon boog ñi tàmbalee waxtaan bi, ndaxam fàttali démb di ko nettali tax na ñu war a xam tey naka lañu war a dundee. Bu ñu demee ci révolution française, gannaaw bi ñu defee seen révolution ba noppi, dañoo faagaagal, éliminer lépp luy màndargal buur ba fa newoon ak ñi ko teeloon tànk, muy jàngu bi. Chine, bi ñu defee seen révolution, xeex ak japonais yi fa nekkoon, muy Mao, ba dàq ñi fa newoon, daa leen noot, dañoo dellu def seen révolution culturelle. Révolution culturelle mooy doomi réew ma ñi fa newoon, ñi leen daan noot, soppi seen ay xel ba ñuy xalaatee ni ñoom la ñuy xalaatee, di doxal ñoom li ñuy doxalee. Ñooñu noonu ñoom la waa révolution culturelle ba daan rëbb ci quartier yi, leen di éliminer. Amaana ay nit ñu nga xam te ne seen ay mbokk ñoo ngi cowoon, seen ay dëkkandoor, ay prof université, ay journaliste ak leneen ak leneen.
Naby Vision.
Ña daan jàppal tànk ña la daan noot, révolution culturelle ba ñooñu la doon viser pour jëlee leen fa, pour révolution bi am sens. Mais ñooñu dañ leen fa jëlee physiquement. Sénégal fu mu toll nii, gannaaw bu ñu defee suñu révolution ba noppi, am na ñoo xam ne ñoo doon jàppal tànk régime yi fa nekkoon, jàppal tànk système bi, nëxal suñuy xel, bañ ñi mën a afferma réew. Kon boog ñooñu noonu, ñi mel ni ñoom Cheikh Yérim Seck, ñi mel ni Moustapha Diakhaté, ñi mel ni Maître El Hadj Diouf, ñooñu noonu ay junneew junni personne la ci biir société sénégalaise. Nañ leen bàyyi xel, ndaxam ñooñu noonu ñoo ngi fi ba tey. Bu doon système bu njëkk ba woon, mënoon nañu doxalee na France doxaleen wala na Chine doxalee woon, waaye jamono sa soppeeku na. Bu woon seen pexe juboon, révolution bi du yegg fu mu yegg nii. Kon Sénégal, ñii di jóg di wax, jóg di xalab, ñooñu noonu duñu mës a bëgg Sénégal, ndaxam ñii bañuñu Ousmane Sonko, ñii bañuñu Diomaye, bañuñu waa Pastef. Ñii ñi ñu bañ mooy Sénégal. Ñii seen bopp rek moo leen doy, seen bopp lañu bëgg, seen bopp lañuy sàmm. Kon boog fokk ñuy ràññaatle la ñëpp a bokk ak la ma moom man dong. Te dañoo wax ni que la ñëpp a bokk, ñëpp a jot ci, jub, jubal, jubbanti.
Naby Vision.
Kon bokk ñu yemale fi vidéo bi tey, ba beneen, jërëjëf.